أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن الصحابة أجمعين وعن تابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، ورضي الله كذلك عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ñu ñëw ci seen ñaareelu jotaay ci dajji fen yi nga xam ne moom la wahabiyuuna yi di xëy di fen ci kaw nit ñu baax ñi, di fenal sang yu baax yi. Nag loolu sunna la soo xam ne ci la wahabiyuuna yi di xëy ak di ci gontu. Boo déggee ñu naan ñoom ñooy ahlu sunnati wal jamaa, sunna soosu lañ ci jublu, mooy saa su nekk ñuy wax ay fen yoo xam ne dañ ci jublu jaamoo ko seen boroom, comme ni ko Subki doon waxee ca ba tabaqaatam ba, di wax ne loolu nag mooy siimatu ñi nga xam ne mooy mubtadia yi. Loolu la ñuy dëkke di ko def, ñi tege ci yoon ñu wuutal ay xalaat. Loolu nag dafa war a tax ñuy muñ, waaye muñ googu nag du tee tontu, donte tontu gii nag ci kii ñuy tontu moom doye dina doye di goo xam ne ñun suñu jëmm yu doye di nii ëppale nañ suñu bopp di tontonte ak ku mel noonu. Donte nag comme ni ñu waxoon ci sunu jotaay bu njëkk rek ne soppe yi ci Yàlla ak ñi ñu bokkal Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu rek ñooñu ci soññu ñaan ñu ko, waaye su du woon loolu daanaka dañuy bàyyi mu jàll, ndax bu fekkee da ngaa yor oto benn kuti di bëw, boo bëggee taxaw di lijjanti lu waral loolu mën ngaa tardé ci sa yoon wi nga jëm. Te ñun nag dafa mel ne ci oto lañu nekk, kon xaj bi nga xam ne moom nga romb muy daw di bëw, bu la taxee taxaw yaa ngi ñàkkal sa bopp solo. Waaye nag su fekkee dañoo ñaan ne xaj bi nag mbëw ay mbëwam mi ngi ñuy déranger, jar na nag ñu gaare oto bi jël suñuy xeer ba mu wàññeeku wala mu noppi. Loolu nag mooy sunu digganteeg Fadel Njaay mi nga xam ne moom moo doon jéem di fent yeneeni fen yu bokkut ak ya maam ya fenoon ak ya sëriñ sa fenoon, muy jéem a rawante ak ñoom ci mën a sos, ba tax léeg-léeg sax muy sos sos yoo xam ne musta am, te mooy cheikh bi ñuy topp xamul dara, zéro la ci niveau xam-xamam. Loolu nga xam ne lu yees la moom, la gaa yi mënoon a fet yépp jotuñu woon a yegg foofu. Moo tax nag Cheikh Hadji Malick waxoon nañu bu yàgg ne yéen na ngeen muñ. Waaw, ala fasbiru asxaaba xatmi wilayatin ida caabakum yawman gabiyun wa ayyara wa min qablu ciiba al amthaluuna fa fiihimu ta'assin li di caqlin safiyin tabassara fa sha'nu rijalillahi xamlu adal wara kada falyakun man lil ilahi tashammara. Mu ne na ngeen muñ nag, ndax jamono yàqu na yàqu goo xam ne la boroom xam-xamee tegoon comme règle rek, loolu mooy dellu siwaat saa su nekk, mooy tubtala al ashraafu dawman bil atraaf. Sang yi ci Yàlla, Yàlla saa su nekk da leen di nattoo, te nattu ba daf leen di neex, mooy mu nattoo leen ñu tekkiwul dara di dal ci seen kaw. Te waykat ba dafa waxoon ne wa ida atatka mazammati min naqisin fa hiya shahaadatu lii bi anni kaamilu. Kon nag ñu doye di ñi di kontar Ñi gën a màgg ci nit Yàlla yi, loolu mbégte la, kontante la, ndax dañuy xam ne loolu mooy sunnatullahi fil ard. Ci mën a fenuk Fadel Njaay nag foofu la ñuy doore, mooy li mu wax ci diggante Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ak Siqli. Ñu door a ñëw nag ci dellusiwaat ci wàllu Cheikh ak xam-xam.
Dam loolu position ŋàññi ko, waaye ci biir nga xam ne mooy tasawuf, ci jamono ji nga xam ne ci la doon woote boo ko demee Fees, mu histoire bu siiw di wax ne ba mu demee seeti dañuy wax ne mooy Qutbu as-Siqli, daf ko dàq. Ci beneen taabir ñi daf ko bañ a recevoir, benn la rek. Taarif ni sax naan dàq ko, daf ko bañ a recevoir, bañ a recevoir dàq benn la rek. La chaque ne nit ki daal di ñëw seeti nit ngeen mooy xutbu dañ ko tuddee xutbu la, mu ñëw daal di lay bañ a recevoir, daal di lay dàq. La chaque day wan ne kooku position bu mu am ci yow nekkul position boo xam ne position la. Beneen bi.
Pour wax leen ne waa ji moom fen du dara ci moom, te bu koy def def ci ànd ak fulla, te loolu mooy ku qualifié ci wàllu woowu dëgg-dëgg. Noonu ngay mel, booy wax da ngay mel ne kuy wax dëgg, doo tiit, doo raf, doo jaxase, day mel ne yow li ngay wax lu nekk ci téere la. Mu ne ku ñuy wax alqutbu as-Siqli, dégg nga, moom dafa Cheikh dafa ñëwoon bëgg koo gis, waaye moom moo ko dàq, maanaam daf ko dàq. Mu ne ñaari taabir ñoo am. Boo déggee ñu ne ñaari taabir ñoo am nag, mooy taabir bu nekk am na ci téere. Kon maanaam ñi wax ne dañ ko dàq, kon am na téere yu ko wax, te loolu amut. Aw fen wu rëy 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 ngi noonu, mosul am ci benn téere ñu ne ku ñuy wax Siqli Cheikh dafa ñëwoon mu dàq ko, loolu musta am. Cheikh mosul sol dàllam jëm ci ku tudd Siqli ci àdduna, musta am. Loolu benn la. Kon taabir bi wax ne Siqli Cheikh dafa ñëwoon bëgg koo gis mu dàq ko, loolu du dëgg, musta am. Loolu mooy taabir bu njëkk bi. Mu ne beneen taabir boo xam ne daf ne daf koo bañ a recevoir, loola itam amut, maanaam dafa amul benn ci ñaari taabir yi, benn amu ci. Daf ko bëgg daf ko dàq, amul ci benn téere. Daf ko bañ a recevoir, amul ci benn téere. Léegi nag fenn yu toll nii nag ku ko mën a fen naan noo xam nga koo xam ne daf laa bañ a recevoir wala mu dàq la, benn la. Léegi loolu li muy teg mooy kooku am na position bu mu taxawee, te ñaar ñi mosuñoo tase tase goo xam ne Cheikh moo jóg di dem di seeti ku ñuy wax Siqli, wala Siqli yëg ne Cheikh a ngi fi, wala Siqli xam koy Cheikh. Loolu moo amul ci taarix, amul fenn fenn, ay feni neen. Sidina Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu dafa jóge ci ab dëkk bu ñuy wax Wazaan. Wazaan ma nga fa gisanteeg waliyu Yàlla bu ñuy wax Alyamlahi Alwazaani, ñu koy wax Sidi Mawlaay Tayib Ibnu Muhammad Ibnu Abdillah Alsharif Alyamlahi Alalami Alwazaani. Dégg nga, kooku la fa gisanteel ca dëkk booba. Kooku sax am na lum sàkku ci moom, am na lum ko jox ak yu ni mel, waaye Cheikh doxalu ko ngir ne am na lu mu soxla leneen lu dul loolu. Waaye nag ba fa Cheikh jógee foofu nag ci dëkk bu ñuy wax Wazaan, dafa dem Madinatu Faas di fees gi ñu xam. Bi mu duggee ci benn jàkka, am na ñu wax ni masjidul Qarawiyin la. Ba mu fa duggee la gis ci biir jàkka ja waliyu wi ñuy wax Abul Abbas Ahmad ibn Muhammad ibn Hamu ibn Ibrahim as-Siqli wala as-Saqali. Daf koo siin gis, dégg nga, bi mu ko gisee ca gis googa nag la lépp yam, fa la film ba jeexee itam ci gis gi rek. Cheikh nuyu ko, fekki jiwu ko, jëlul ci moom dara, Ñaanu fa rendez-vous, waa ji itam rejeté wul, jeex na, fa la yam. Maanaam gis na fa waliyu wu ñuy wax as-Saqali, gis na ko, waaye amul lenn loo xam ne topp na ca gannaaw gis ga. Wax nañ ne nag li tax Cheikh demul gisi ko mooy melokaanam. Loolu wax nañ lu ni mel ne dafa am nu meloon noo xam ne Cheikh dafa jàpp ne wali yu du mel nii, maanaam comme mu sol yu cher a cher wala yu rafet lool, wala mbir mi xaw a àdduna ba nga jàpp ne kii daal kon wilaaya gi ñuy wax est-ce que nangam nga cay sikki sàkk ba tax demoo. Ba mu doxee ba ca kanam a kanam a kanam ba ca jëmmi jamono ci la yëg ne ndekete wali yu loolu du dara ci moom. Ah, comme dangaa nekkoon ci marxalab di wut nag, da ngay jàpp ne wali yu nii rek la war a mel, faaw day xaw a ñàkk sol lu cher, lu rafet, lu nangam ak nangam, jàpp ne zuhdu gi rek mooy dafa war a nekk ci taqashuf, di sol yu doyadi ak yu xotteeku ak nangam ak nangam ak yu ni mel. Waaye daal ala ayati xaalin Cheikh séen na waa ji, séen na wali yu boobu ñu koy wax Ahmad Saqali, ca falafil mu ma jeex. Lam yukallimhu fi shay'in aslan, waxut ak moom ci dara. Du woon ay rendez-vous sax yu ñuy recevoir, kuñ gis ci biir jàkk boo ko bëggee, boo bëggee dem ci moom dem ci moom. Waaye am na loo xam ne moo tax Cheikh demul ci moom, gisul, maanaam sàkkuwu ko, waxut ak moom dara, ca gis ga la mbir ma yem. Gis nga fen yi ni mu toll. Lii nag mooy wahabiya, da lay nettali dara nga jàpp ne non, loolu kon am na téere yu ko fekk kenn mosu ko wax. Loolu nag comme sëriñ bu mag bi Ahmed Lo mooy def lu ni mel, kooku taalibe yi nga xam ne ñoom Ahmed Lo sax soxlawu leen comme ay taalibe, ñoom buñ defee loolu kenn du leen ci yedd. Waaw, kenn du leen ci yedd. Ñu dellu si nag ci Mawlana Cheikh radiallahu taala anhu ci wàllu xam-xam fi ñu nekkoon démb, waaye danañ dellu siwaat beneen yoon te mooy troisième partie bi pour waxtaane yeneeni xadaaya yoo xam ne junj na ko ci biir, maanaam li mu wax jëlee ko ci Zayaani ba pare tagg gi mu tagg Zayaani moom Fadel Ndiaye ak lam ca wax lépp te dara du ca dëgg, ak nam considéré Zay nga xam ne cheikh mi nga xam ne moo doon dund ca jamono ja moom waxi cheikh kontewul ci Fadel Ndiaye, waxi ku fekke jamonoy cheikh kontewul ci moom, moom waxi Zayaani mooy konte, te la Zayaani wax loolu lay jàpp ne loolu mooy histoire. Léegi Zayaani ci mu arrixuun yi gën a mag la bokk, léegi waxam mu'tabar la, léegi waxi Cheikh Ahmed Tidiane moom waxi dof la, waxi Balla posé la, nangam ak nangam ak nangam. Dégg nga noonu la mubtadi yi mos a doxee, moo di ne ki ñu war a déglu duñ ay waxam deesu ko konte, dañuy fekk benn saay-saay boo xam ne tekkiwul dara, du ci xam-xam, du ci yar, du ci tus, ñu ne léegi kooka la ñuy sukkandiku ci waxam pour mën a xam ne taarix lii la wax. Loolu dinañ ci dikk, dinañ dikk ci li mu wax ci albaay Muhammad Ousmane borom Wahraan mi nga xam ne nee na moo dàq Cheikh na Ahmad Tidiane mu jóge Tilimsaan dem Abi Samxuut. Yooyu yëpp dinañ ci dikk. Shérif gi mu wax ne Cheikh moom moo woote ne shérif la, waaye amul benn baayam wala benn maamam bu mos a wax ne moom ci askanu yonent la bokk, loolu itam dinañ ci ñëw. Li mu wax ne cheikh ci berber yi la bokk, maanaam loola itam dinañ ci ñëw. Yii yëpp ay xeeti fen la yoo xam ne amal nañ ko jotaay, waaye dañoo génnagul ci cadre xam-xam bi mu laal ci xam-xamu cheikh, te loolu moo ñu gën a ñor sax ay cheikh fii la askanoog askanowul fee, ndax xam-xam ba la ca taarix wax ak la cay dëgg safaanoog fenam yi, te fen yi sax moom kilifaam yi daa kuruñ ci ndax kenn mu soox loolu. Léegi ci loolu la ñuy concentré wu sunu parti bi incha allahu, bu ñuy ñëw ci beneen parti ñu ñëw ca loola incha allahu. Kon ñu dellu si ci Cheikhna Ahmad Tidiane ak xam-xam. Cheikhuna Ahmadu Tidiane radiyallahu taala anhu, jàmbaar ju ñuy wax Alfaqihul Kansuusi di boroom xam-xam bu mag, di àllaama bu kawe niveau, moo bind téere bu ñuy wax Aljawaabul Muskit. Téere la boo xam ne ci tariqa bi moom da doon tontu kuy dal ci kaw cheikh. Waaye ba muy wax nag dafa nettali moom nan la def ba xam turu Cheikh na Ahmad Tidiane, fan la ko xamee. Loolu lépp ñu ngi ci cadre xam-xam bi. Moo wax ci biir téere boobu Aljawaabul Muskit, te téere bi mi ngi am, ku ko bëgg mën nga ko jëndi. Mu wax ca ne: fa kuntu asma'u min ba'di ashyaaxi saalihiina alladina aqra'u alayhim. Kenn ci gaayu baax yi nga xam ne dama doon jàng ci ñoom, dama daan dégg muy faral di wax ne yaqulu almarrata ba'da almarra ida anat awisatun min aqwali almufassirina aw almuhaddithina. Dama daan dégg sama sëriñ bu kenn ci sama sëriñ yu baax yi nga xam ne daanaa jàng ci ñoom muy wax léeg-léeg bu masala bu jafe ñëwee ci waxi mufassiruna yi ak niti xadiis yi, dama daan dégg muy wax ne qaala cheikhu alaarifu billahi sayidi Ahmad Tijaani wa yubaaligu fi taadimi zikrihi. Mu ne daf daan wax bu àggee ci fenn foo xam ne daal masala bu jafe la ci gaa yi, nee na sëriñ boobu day wax ne al aarif billah Cheikh Ahmad Tijaani nee na ci masala moomu. Fadel dafa fenoon démb, mu ne amul fenn foo xam ne nit mën naa wax ne Cheikh nee na dellu ci moom ci benn masala. Kii nag dafa nekkoon ci daara te xamul ko Cheikh Ahmad Tidiane, da doon jàng rek. Lii may bëgg a nettali moo ko boole ak Cheikh, muy jàng ci sëriñ su mag su mu jàpp ne sëriñ si ñoo fi raw. Sëriñ soosa su jafe-jafe amee ci seen masalay xam-xam dañuy dellu ci Cheikh Ahmad Tidiane, wax ne Cheikh Ahmad Tidiane nee na. Nee na bu koy wax nag yubaaligu fi taazimi zikrihi, dafay màggal tur woowu muy tudd te mooy Cheikh Ahmad Tidiane. Ci màggal gi mooy ci cadre xam-xam, wane ne ki muy wax ay waxam nii fóore la ci fóore yi. Moom kan suusi mooy nettali, nee na boobu xamul kuy Cheikh, mu ne fa sa'altu nnaasa an hadha alladi yu'azzimuhu cheikhu kullama zakarahu. Ma laaj ne waaw, kii sëriñ bi di màggal ak di ko tudd, bu ko tuddee daat koy màggal lool, di nettali ay waxam, kii mooy kan? Ndongo lu nekk ci daara mooy nettali lii. Fa qiila lii, ñu wax ma ne innahu waliyun kabiru sha'ni mutabaxirun, kooku waliyu la bu kawe ab dayo, bu géeju ci xam-xam. Mooy ki Fadel wax ne zéro la. Kii li muy nettali ba mu xamagul cheikh lay nettali nii de. Naka la def ba xam cheikh? Mu ne ñu ne ko kooku de waliyu la woo xam dafa géeju ci xam-xam. Wala yusalu an cheyin min alulumi illa ajaaba bi sarixi alxaqi walsawaabi bila rawiyatin wala muraajaati kitaab. Dégg nga, mu ne deesu ko laaj ci lenn ci xam-xam waliyu woowu lu dul dafay tontu tontu lu leer te jaar yoon, te du dellu ci téere, du toog di xalaat. Nga xam ne fa kataba saailu jawaabahu min imlaihi wa xifdihi ka annahu yasruduhu min aslin saxiix. Mu ne su boobaa ka ko doon laaj daa di bind lam ko doon laaj, maanaam bind lam ko doon laaj ci mokkaluk cheikh. Nga xam ne cheikh du dellu ci téere, du wax di xalaat, day mel ne kuy sotteeku. Lii nag moo tax mu laajte ba dem gis cheikh ba ziyaare ko ngir li mu dégg ci xam-xamam. Taxul mu jël tarixaam de, ba mu fay dem beneen tarixa la nekkoon, waaye moom moo nettali lii. Te ba mu ko ziyaaree nag ba cheikh gisanteeg moom ba ñu waxtaan, ba mu wax ko fi mu ko xamee ak ni mu ko xamee, Ba mu delloo ba mu am ba mu yàggul lool ci la Cheikh na Ahmad Tidiane faatu. Moom muy doog a jël tariixa bi nag, moom Kansuusi, ci ñi nga xam ne ñoom ñooy xalifay cheikh yi, ñoom Chérif Mahamadul Ghali ñu ni mel. Sëriñ boobu mu doon wax nag ne sama sëriñ boobu moo doon tagg cheikh, te kooko doon tagg du taalibeeb cheikh, boroom xam-xam la buy jàngale ci Faas te xam cheikh rek, xam niveau ci xam-xam, te loolu ci jamonoy cheikh la. Waaw, seede bi moom nu ko ana zéro bi, zéro bi ci xam-xam moom fu mu féete? Mi ngi féete ca Fadel Njaay. Moom wax naa ne mi ngi ci suufu zéro ci wàllu xam-xam, ndax yi téere yi bind sax te man su may wax ca laay dellu, moom xamul loolu. Kon moom amul xam-xam, ndax man mii xaw ma dara, man maay alaamiyu sërf. Kilifa googu nag mooy al allaamatul mutabaxir Sidi Muhammad bun Amr Az-Zarwali, boroom xam-xam bu mag la ci Faas, jàngalekat la, faqih la bu mag. Moom moo doon tagge cheikh noonu, te kan suusi doon jànge ci moom ba déggee fa turu cheikh ca daara ja, ñuy dellu ci waxam. Am na beneen boroom xam-xam bu ñuy wax alfaqih Sidi Muhammad Badruddin al-Hamumi, kooku ku bëgg Cheikh Ahmad Tidiane la, di dellu ci moom, di toog ak moom, di jëriñu ci moom. Te kat boroom xam-xam la de, day ñëw di gàggantikoo ci cheikh. Te kooku bind na téere boo xam ne daf cee sharh Ibn Ashir, dégg nga. Dégg nga, moom mos naa dem Égypte, ànd ak téereem boobu, mu won ko benn borom xam-xam. Borom xam-xam bi mu agsee ci biir téere boobu nga xam ne sharh Ibn Ashir la, ci biir téere boobu maanaam waaja dafa gis, borom xam-xam daa gis ci biir ñuy dellu ci cheikh ci benn wax joo xam ne waa ji xamu ko ci fiq ak wala yu ni mel, bëgg koo weddi. Mu ne ko kii nag xamuy mooy wax, mu ne ko kii nag ay waxam, hada al kalaamu saaxibuhu indana kalaamuhu kal mudawwanati yuxtaju bihi wala yubxasu fiihi wa kalaamuhu saxiixun la shakka fiihi. Mu ne ko kii ngay sikki sàkk ci waxam nag, kii waxam ci ñun moo comme Mudawwana ci Maalik, duñ koy jël, moom daa egg ci xam-xam foofu duñ ci sax werante, waxam lu wér la. Dégg nga loolu Fadel amul maam wala sëriñ wala baay ju am tagg wu xaw a jege lii. Waaw, moom kan mooy zéro léegi? Koo xam ne waxam ak Mudawwana ñooyam, te boroom xam-xam yi ñoo ko wax, ñi bind téere. Léegi nag ñi mënta bind mënuñu wax baatu arab, ñoo ne cheikh zéro la. Wa ida atatka mazammati min naqisin fa hiya shahadatu lii bi anni kaamilu. Naka noonu ku ñuy wax Sidi Abdurahman Shinqiti, kooku boroom xam-xam bu mag a mag la, waaye daf daan jàngale ci Faas. Moom nag ku sopp Cheikh Ahmad Tidiane la, ku ko jox gëddaam la, ku xam niveau ci xam-xam la. Dafa nekk ci jàkka ji muy jàngale, Cheikh na Ahmad Tidiane daat dugg si ci jàkka ji, daati sànni ñaar ràkka. Abdurahman Shinqiti daat koy séen, te mu ngi toog di jàngal taalibe yi. Mu bàyyi ba Cheikh sëlmal, mu jóg ànd ak taalibe yi dem fa Cheikh nekk, sukk ak taalibe yépp, gaa yi sukk, ñu nuyu ko, ziyaara ko, mu sàkku ci Cheikh ngir Cheikh ñaanal ko ak taalibe yi. Am na kenn ci taalibe mi ku ñu wax Sidi Ibrahim as-Sibaa'i, moom sax moo nettali loolu. Nee na mu ne sëriñ bi, yow Ñun dañoo jàpp ne déedéet, ba ko ñaanal ba Cheikh ñaanee ba noppi sax, sëriñ bi ci boppam Abdourahman Shinqit dafa laaj, dafa indi ay masala di ko laaj Cheikh, Cheikh di tontu. Bañ fa jógee nag, Sibaa'i daal ne sëriñam ba Abdourahman Shinqiti ne ko: naxnu mattaxadnaaka cheykhan wa qasarna annadara alayka illa li tayaqunina annahu la axada aclama minka fi maghribina. Mu ne ko yow, ñun biñ la jàppee def la sëriñ, yem ci yow képp, sunu xam-xam yépp ñu koy jànge ci yow, mooy dañoo gëm ne amul kenn ku la raw ci maghrib bi. Yow nag nga jékki-jékki rek benn waay dugg si, nga dem ci moom di ko laaji masalaak, te bu la tontoo nga dëggal wax ja. Abdurahman Shinqit ne ko: uskut ya bunayya, fa wallahi alladi la ilaha illa huwa ma a'lamu ala wajhi al ardi a'lama minhu. Mu ne ko noppi laa wax. Mu ne maa ngi waat ci Yàlla mi nga xam amul beneen buur bu dul moom, kii xawma ku ko raw ci kaw suuf. Abdurahman Shinqiti moo wax loolu. Su ma doon wax nag ñi nga xam ne ñoo wax ci moom Cheikh Ahmed Tidiane, daanaka day bëri lool ba jéggi dayo. Wannaasu akyasu min an yamdaxu rajulan min gayri an yajidu athaara ihsaani. Boroom xam-xam yi mënuñoo jóg di tagg benn waay boo xam ne zéro la ci xam-xam, te fuñ jógee ne moo raw ci àdduna bi. Boroom xam-xam yi lu leen dal ñoom, lu leen dal? Waaw, dégg nga, dafa am benn boroom xam-xam bu ñuy wax Muhammad Belqasim Basri, taalibeb Cheikh Ahmad Tidiane la, boroom xam-xam la itam, xam na Cheikh ci wilaaya ak ci lu ne, waaye nag tënku gu Cheikh tënku ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam, lool nag daf ne faw mu saytu ko ba am ci lu ko leer naññ. Fekk boobu moom mi ngi amoon téere bu ñuy wax Ashifa bi taarifi xuquqil Mustafa bu Qaadi Iyaad ak Chamail bu Tirmisi, nga xam ne dañuy wax melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni muy toogee, ni muy waxee, ni muy nangam ak yu mel noonu. Dégg nga, mu ne nag mu daati dugg ci zaawiya Cheikh, fekk Cheikh di jàngale nag, mu ne faaw mu li mu doon liir ci Shifa ak ci Chamail la bëgg a dajale ak nii Cheikh di doxale nii ba xam. Nee na mu toog di xool li ci Chamail rek noonu la gisee Cheikh, li ñu wax ne yonent noonu la mel, noonu lay toogee, noonu lay waxee, noonu lay nangami, noonu lay jëfandikoo, maanaam noonu lay ni muy gis film bii muy gis nii te mooy Cheikh Ahmed Tidiane, mooy li ci téere yi mu liir. Nee na ma toog na fa ja'altu ata'ammalu cheikha fi kalaamihi wa hay'atihi wa xarakaatihi wa sakanaatihi wa julusihi wa mashyihi wa hay'ati salaatihi wa wudu'ihi, fa kaana dalika kullahu mutaabiqan li awsaafi nnabi sallallahu alayhi wa sallam wa muxaaziyan laha xazwa nacli binnacli wa mulaazamata zilli li shaxsihi. Waaw, mu xam ne nag Cheikh ci sunna ak topp yonent saa sallam, même ci ay xarakaat, ni ñu wax ne yonent noonu la daan def, ni ñu wax ne yonent noonu la daan jàppee, noonu la daan jullee, noonu la daan doxee, noonu la daan toogee, noonu la daan yëngatoo, noonu la melokaanoo, noonu la daan waxe. Mu gis ne teg teg loolu mooy li am ci Cheikh. Kooku mooy topp sunna, moom da ngaa yegg fa ca njobbaxtal la nga taxaw. Waaw, mu natt nag Cheikh Ahmed Tidiane ci waxam ak i jëfam ba ci ay aadaam. Moom Cheikh Ahmed Tidiane amul lu dul sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
Kooku nag ku mel noonu ci ñi ñuy tuddee wahabi yu ni seeni sëriñ ak seeni maam, ku mel ne Cheikh amu ci te mënu cee am itam. Sidi Hamdun bunul Xaaj bi ñu waxoon, te ñi may wax ñëpp duñ ay taalibe Cheikh. Hamdun bunul Xaaj moom mooy jàngale tafsir ak xadis ci ndigalal buur bi ci jamonoy Cheikh. Ponkali borom xam-xam yi ca dëkk ba la bokk, te dub tijaan, waaye dafa naw xam-xamu Cheikh Ahmed Tidiane, bëgg ko lool, sopp ko. Mos naa julli sax ci benn waay buñ jàpp ne kii daal amul xam-xam, ku ñuy wax Sidi Moxtaar ak Tilimsaani. Ñu ne ko yow naka ngay nekkee borom xam-xam bu toll nii di jàngale ci ndigalal buur bi, ñépp naw la, ngay julli ci gannaaw kii nga xam ne xameesu ko, du ci xam-xam du ci fenn. Moom layam moom Sidi Hamdun mooy ra'aytuhu yujaalisu Sidi Ahmad Tidiane wa kullu man jaalasahu usalli xalfahu. Mu ne leen man de fenn rek laa teg ne moom war naa mën a julli ci gannaaw, mooy dama koy gis muy toog ak Cheikh na Ahmad Tidiane, te képp kuy toog ak jëmm jooju rek xam naa ne fees nga fees goo xam ne war naa mën a julli sa gannaaw. Loola ki koy seede kooka maanaam dub tijaan, li ko boole Cheikh rek mooy naw ko ci xam-xam ak ci côté yëpp, tabaarakallah. Loolu nag mën naa ci tudd ñu bëree bëree bëri, amul kuy tudd Cheikh Ahmed Tidiane te doo ko tuddee xam-xam. Ku ñuy wax xaatimatul muhaqiqiina Muhammad Fall bin Muhammad bin Ahmad bin al Aqil ad-Daymaani, ba muy tawassul ci aqtaabu ahlil bayti, moom ba mu tuddee Cheikh rek xam-xam la ci teg. Wa Ahmad al maarufi bittijaani zil ilmi wal asraari wal irfaani xaqiq lana bi jaahihim min karraja waj'al lana min kulli hammin faraja wala min kulli hammin maxraja. Duñu jeex duñu xaaj, ku wax Cheikh Ahmed Tidiane la ngay wax mooy xam-xam, la ngay wax mooy yegg ci Yàlla, la ngay wax mooy barke bu bari, la ngay wax mooy tënku ci sunna. Bokk na ci ñooñu te ñi may wax ñëpp duñ tijaan, mooy ku ñu wax Muhammad Salim bin Alamma al Yadaali. Moom da daan liir Jawaahirul Maani bi gaa yi wax ne ay caaxaana ci nekk. Waaye daf ko liira liira liir ba mel ne ku ko mokkal, te moom du tijaan. Ci ca téere boobu nag la jaare xam Cheikh Ahmad Tidiane, ca la ko soppe ba moom moo daan faral di way ne kuy kontar Cheikh Ahmad Tidiane moom du ci bokk. Anna ukazibu tawda ilmin shaamixin zaharat karamatuhu bahiya shaani. Maanaam Cheikh montagne la ci xam-xam, loolu kenn mënul ñëw di dal ci kawam, da ngay gaañu. Ah, maali bi satwati Ahmad Tijaani xatta ukadiba ma yaqulu yadaani, anna ukadibu tawda ilmin shaamixin zaharat karamatuhu bahiya shaani. Dégg nga ku ñuy wax Naafi ibn Habib ibn Zaid Tandaghi Achazali, moom daana wax ne maa fi tijaaniyi min aybin yucaabu bihi illa alwilayata walirfana walsharafa, kam caalimin caasara tijaani daana lahu wa kam waliyin bihi fi casrihi ictarafa. Dégg nga, te moom Chazali la kat, du tijaan. Mi ngi noonu, nitu Yàlla yi duñ jeex duñ xaaj ci seede yi seede ci Cheikh na Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu, xam-xamam.
Moo xam boroom xam-xam yi fekke jamonoom wala boroom xam-xam yi nga xam ne ñëw nañ ci gannaawam te dëggu te nekkuñu ay wahabiyuuna te duñ ay fenkat. Waaw, ñoom ñépp dañoo wax loolu. Abdullah bin Ahmad Dam al Buhasni moom itam du tijaan, waaye seede na Cheikh Ahmad Tijaani ku xool lu mu wax rek ci téere yeeg yu mel noonu da nga xam ne boroom xam-xam dëgg a ngi noonu. Ba tax mu ne man kaana fi madhabi tijaani mumtariyan fa innani bi kamali cheikhi muctaqidu man yandur alkutuba allati afaada biha yandur kalaama muxiqin kulluhu rachadu. Dégg nga, moom bokkut ak ñi nga xam ne ñooy wër ci mbedd yi di répété la seen maam ya daan fen. Dañuy wax dëgg te Yàlla tax, te parparloo wuñ ci, ndax ki ñuy wax ak moom, ki ñuy wax ci moom bokkuñoo ak moom ab tarixa bu ñu jàpp. Mën nañoo parparloo ci seen tarixa ba tax ñu wax lu leen neex, ñu wax leneen. Waaw, nga gis nag boroom xam-xam yu bari di dellu ci moom, di ko dëgërloo ci seeni wax, ci seeni masala, di indi ay fatawaam ak i waxam. Moom Sidi Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu, duñu jeex duñu xaaj. Boo demee ci téere bu ñu annawazilul jadida al kubra, nga xam ne al allaama Mahdi al Wazani moom moo ko taalif, day dellu ci Cheikh radiallahu taala anhu lu bëri. Al allaama Abdul Qadir bun Muhammad bin Salim ci sharxul idaa dafay dellu ci Cheikh Ahmad Tidiane lu bëri. Naka noonu xaashiyab Hamdun bunul Xaaj ci al murshidul muin Ibnu Ashir daf ci dellu lu bëri. Muhammad Ibnu Jaafar al Kattaani ci téere bu ñuy wax Sulwatul Anfas dafay faral di indi ay waxu Cheikh di ci deli loolu bëri, te moom ponkal la ci xam-xam, ponkal la ci xadis, ponkal la ci lépp, tabarakallahu. Waaye itam boo demee ci téere bu ñuy wax Fahrasul Faharis bu Abdul Hayy al Kattaani, da nga fa fekk tarjama Muhammad Ibnu Jaafar al Kattaani mii ñuy wax, mii di dellu ci Cheikh, da nga ko fa fekk mu wax ne kooku ponkal la ci wàll yépp, nit ñi dañuy tiitaroo jànge ci moom, ku xam sunna la, ku ko jekku la, ku ci dul maslaa la. Waaw, lu mu wax rek da ko seet ba mu wér. Kooku ñu tagg ca téere booba nag te mooy Fahrasul Faharis, kooka moo bind téere bu ñuy wax Sulwatul Anfas, tarjamaal ci Cheikh, wax ci lu rëy a rëy rëy loo xam ne bu ko Fadel Njaay gisoon dafay dee. Waaw, kooka itam bind na téere bu tudd Jalaaul Qulub min al Aftaa al Ghayniya, di ca dellu ci Cheikh Ahmed Tidiane lu bëree bëree bëri. Bind na téere Shifaul Asqaami wal Alaam, di ca dellu ci Cheikh Ahmed Tidiane lu bëree bëree bëri. Duñu jeex duñu xaaj, soo jàngul da ngay noppi. Arab nag waxoon na ne ida radiyat anni kiraamu ashirati fala zaala gadbaanan alayya li'aamuha. Loolu nag moo leen dal. Bu fekkee ne borom xam-xam yi nee nañ Cheikh ci njiital borom xam-xam yi la bokk, ñi amul xam-xam ak juhalaa yi ak ñi nga xam ne ñooy li amul qawmi, faaw ñu taxaw di ko jéem a sànni xeer. Waaye hayhaat, wa hal huddat bi natxil waali shummun wa hal saddat sural ciiril kilaabu. Waaw, la waykat ba doon wax, waaw, fa hal yuxfi sana shamsi zubaabu wa hal huddat bi natxil waali shummun wa hal saddat sural ciiril kilaabu. Waaw, tabaarakallaahu, kon mën nañoo taxawandi foofu ba ñëwaat ci sunu ñetteelu parti ngir tëj wax ji nag, tëjaale gimiñu képp koo xam ne doo wax dëgg, doonu fenkat, ilaa yawmi diini dootoo waxati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.